Nga naan ko yaa fi nekk, xëy jamono dal ci kawam, mënatul, nga romb ko naan dafa kale. War nañ ko dépasser. Ma ñëw nekk ci sa ginnaaw clavier di tirimal delu delu garmi, war nañ ko dépasser. Yàpp ku la mën, tooñ ku la gën, war nañ ko dépasser. Parce que àdduna dafa toll foo xamante ni li ñu bëgg yëpp du nguur a koy lijjanti, ñun suñu bopp ñoo koy lijjanti. Dëkk bi suñ ko bëggee jubanti, ñun ñoo koy jubanti. Dëkk bi suñ ko bëggee gérer, ñun ñoo koy gérer. Maanaam mindset yi dafa war a changer. Vous voyez, léegi mindset yaa ngi changer. Vous voyez, kenn ñemetul génn dal taal soto dawal ko sans permis. Ah non, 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 qu'on le dise. Ah, kenn ñemetul dawal oto sans permis parce que mindset yaa ngi changé. Pourquoi ñu xaar ba ñu forcer ñu ko? Dafa waroon am avant ñu koy wax. Il faut ñu ubbi xol yi, il faut ñu dimbalante. Nga dimbali sa morom du la wàññi dara, nga wax sa baaxu morom du la wàññi dara. Il faut que mindset yi changé. On dit que les Sénégalais ñoom ñooy am pays de la teranga, c'est bien beau, dëgg la. Suñu génnee outside, ñun la ñuy woowee pays de la teranga. Mais teranga bi waroon am fii, waroon landi, dafa des. Yow milliardaire bi nga ne sa kër, yor sa koppar, ne yor yaa koy lekk ak sa askan, dafa war a jeex fii. Du yoon. Même su fekkee joxe du force, du yoon. Il faut que ñu dimbalante, il faut que ñu jàppalante, il faut que Sénégalais yi ñu changer mentalité. C'est très très important. Tu peux vivre le bonheur que tu veux, mais il faut partager, il faut aider. Ouvrir les yeux, c'est très très important. Et le civisme bi nga xamante ni ñun bi ñu nekkee école en primaire dañu ko doon jàngal, dafay jeex, amatu fi. Et le morceau parle de ça. L'album qui vient, inchallah, le 25 en 2025, ah, parle que de ça, de la vie quotidienne, li ñuy dund, suñuy difficulté, suñuy bànneex, mu néew mu gàtt, ak li nga xamante ni ñun vision boobu la ñu am ni Sénégal foofu la war a dem, incha Allah, d'ici 2 ans, 3 ans, 4 ans. Donc ma leen di xamal ni album la bu riche. Bëgguma ko génnee parce que dama ko war a génne noonu, dama ko bëgg a génne ak façon boo xamante ni ku ko gis xam ni génne naa ko, ku ko dégg xam ni génne naa ko, parce que album bu ma ñor la. On sait jamais, ñun artiste xamuñu suñu carrière fañ lay yem, xamuñu naka lay demee, Yàlla rek a xam. Donc bëgg naa su may génne album bi, ma génne ko ak suma teeyu bakkan. Moo tax ma téye ko, pare na bu yàgg, moo tax ma téye ko ba 2025, incha Allah. Ma leen di jox daje bu soobee Yàlla, le 1er décembre dinaa leen génneel single bi ma tuddee ko Wally, Wally du yoon. Merci beaucoup, jërëjëf.
War nañ ci wax de. Journaliste yi ñoo posé question.
Lamine.
Xeere na xeere.
On se voit, y a le téléphone qui te qui.
Waaw, d'accord. Dëgg la. Kaana bu ñor bi ñëw.
Amiin yaa rabbi waay, yaa baax waay.
Totalement, amul ku ma ci xool, amul ku ma ci micro, kenn koo xamante ni sii dégg ma wala nga wax ceeg man.
Abdou Saliou, micro bi.
Tiwaawan laa jóge nii direct ñëw. Yow yaa ko leble, dañu lay fay. Yow yaa ko leble, dañuy taxaw ci bés bi. Yow yaa ko legle, dinaa la wax ni la xoolal, loo bàq dinaa ko suul. Barki Seydil Hadji Malick, foo teg sa tànk dinaa fa teg sama tànk, foo dugg ma dugg fa, foo génn ma génn fa. Te dinaa la xamal ni la tey, bis bi ki tey, Wally, wallahi lazim duma la bàyyi nga vide. Mbaa xam nga ni foofu ñu jëm noonu muy arena, man naa ko wàcc. Seydil Hadji Malick, da ngay ñëw rek jouer, mais loolu moom kenn waxatu ko. Gis fermi la, man maa la ko wax, maa jël suma engagement total. Maria Sin may sa bigé, may sa bigé maar. Yàlla Yàlla dolli sa jàmm. Sama xol sedd na. Xam nga man maay kan, jox nga ma sama gëdd. Te it li nga def ci réew mi, war nañ laa mën a jàppale. Man dama bëgg bis ni ki tey ngeen xam ni sapeur a ngi nii. Lii mooy sapeur. Li mu defal Bass Thioung, sapeur, sapeur pompier.
Ah, sapeur pompier.
Waaw, dama xoolal tubaab yee, tubaab yee, tubaab yee, tubaab yee ñëwul, mais dama ni sapeur pompier. Li nga defal bërki dem bu Bass Thioung, sauvé ko, jël sa ay artistes jox ko, dagg billet, ànd ak moom dem mu joué, ñëw réussir ko, loolu du ay caaxaan. Ginaar nag boo koy xeebal woppam moo koy rey. Lii nga defal Thiat Seck, Lii nga defal Sidi Diop, lii nga defal, lii nga defal, lii nga defal, defal ko Père Mbow. Yàlla nga am jàmm. Mariasin may sama xol bi set, defal loo neex.
Ci Papay Gallo, Papay Gallo bi.
Boo bëggee sax posé.
Naka la?
Dem.
Diagne.